Jërëjëf mbokki amee internet Zarak Vision, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen kontaanee comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Ñu ngi toog ak kenn koo xam ne promoteur la ci làmb ji, muy Ibou Laye Production. Saa su ne da ngeen di dégg ma koy tudd ci sama ay kàddu, di ko woo pour mu ñëw di jàppale xale yi, di leen tëgg. Moom nag sunu waay la, sunu nit la. Tey ñu ñëw bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci saison bi nga xam ne moom lañ jëm si. Ibou Laye, koo xam xamee ko Parcelle, waaye koo xam xamee ko ci structure bi mu yor, muy faral di tëgg ay combat yu neex ci saison bi. Kon bëgg nañ waxtaan ak moom, xool naka lay waajee saison bii di ñëw ak combat yi nga xam ne moom la joto taxawal. Ibou Laye, dañ koy nuyu, di la béggee, di la bàyyi nga nuyoo mbokki amee internet.
Waa Galas, ñu ngi lay bëggee yow tamit, xam nga, di nuyu téléspectateur Zarak Vision yëpp quoi. Xam nga, di leen ñaanal bu baax ngeen am avancement bu baax a baax, incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bépp Sénégalais bu ñuy suivre rek, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay quoi. Di nuyu suñu waa kër Sëriñ sëñ Mbaye Sy Abdou Aziz, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak njaboot gi yëpp, ñoom soxna Faat si, waa kër gi yëpp, ñoom Moustapha si, Mame Maodo, moom Abdou, ñu ngi ziar ñëpp quoi.
Macha Allah, Ibou Laye, saa yu ñëwee saison bi bu tëggee ay combat, ñu ne combat xale la tëgg, mais combat yi muy tëgg day def coow, combat yi muy tëgg day def buzz. Gis nañ ko ci Mor Kankang, Youssou Ndour, ci ay combat yu bari. Lan mooy secret Ibou Laye?
Waaw, secret bi mooy nekk amateur rek quoi, xam la combat yi amateur yi bëgg, parce que léegi boo xoolee léegi làmb xale quoi, amateur yi léegi làmb xale lañ gën a bëgg, làmb yi am coow, comprendre nga. Tey boo xoolee Mor Kankang Youssou Ndour, ñu ko tëggoon le 27 août bële passé, tëjoon saison bi, comprendre nga, mu nekkoon làmb bu jéggi woon dayoo sax, dëgg Yàlla, macha Allah, keroog stade bi neex. Tey boobu ba léegi yaa ngi gis Mor Kankang ak Youssou Ndour ñu ngi si ay tànk yu wóor quoi. Tey ñun loolu rek lañ bëgg quoi, xale buñ ci pousse ba nga mën egg benn niveau bi rek, après mu nekk sa chance, mu nekk sa njiglaay quoi. Te loolu leen di ñaanal, parce que tey Mor Kankang ak Youssou Ndour ñoom ñoo ubbi woon baal bi, mais xam naa ne tey réccu wuñu lu mu leen doon tëggee quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk gis nga avancement say combat ak say cachet. Kon ñu ngi leen di ñaan yal na leen jég mu nekk ay yokkute yokkute, parce que tey ci archive day bind ni boo nee première journée Ibou Laye Production, Youssou Ndour Mor Kankang la woon. Waaw, kon mooy loolu quoi.
Macha Allah, saison bi tëj di waaj a ubbi, Ibou Laye, lan la ñuy waajal saison prochaine?
Waa, saison prochaine ñu ngi waajal pour le 29 décembre. Maa ngi fàtte nuyu sax fi ma fekk nii muy salle 3B Sport, muy Bousso suñu frère, def bijou bi Parcelle, ubbiwaat fii unité 25, ubbiwaat beneen bu nekk unité 15 fële. Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax, ndax boo ko neexoon du ko ci fekk quoi. Te boo xoolee xale Parcelle yëpp fii la ñuy entraîné. Da nga xaw a yéex a ñëw sax, mais boo yëpp fi lañ nekkoon, ñoom ña ngi baalu gaa yëpp fi lañ nekkoon. Wax dëgg Yàlla, ñoom say jàmbaar, booy Parcelle yëpp fi la ñuy entraîné quoi. Ba pare mu leen di defal xéwal bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi ko siy remercier bu baax a baax.
Saison prochaine looy waaj?
Saison prochaine maa ngi am le 29 décembre incha Allah, si diggante Fëgala bu Ngor ak Alioune Seye Junior. Waaw, am naa aussi Alliance Biram ak Mama Lamine numéro 2, am na Caatu Piol bu Grand Médine ak Zos bu Jàmm gën, ak yeneen combat yu neex a neex a neex, ay séné bu bari ñi si lay bëree këllëg yi, comprendre nga, ak yeneen yàlla loo xam ne incha Allah affiche yi bientôt rek dina génn bu soobee Yàlla.
Macha Allah, ñu gis ni combat yi fi lim ay combat la yoo xam ne ay combat yu neex la, combat loo xam ne combat amateur la. Combat yu Ibou Laye bu koy taxawal, est-ce que dina jafe?
Non, du jafe, parce que booy moom xam nga rek, boo gisee ñaari mbër moom nga bëgg leen waxaale bu jubóo la rek quoi. Waaw, parce que booy xool benn couplage bu neex tamit, boo xamee ni bii baax na, da ngay waxaale ak ñaari staff yi rek bu déggoo, mooy loolu. Mais xam nañ daal li ñu tëgg nii daal neex na quoi, amateur yi bëgg nañ ko, parce que amul si benn combat bu ñuy wax nga ni du combat. Trois combats yooyu ma la wax, bu nekk mën na nekk sa journée bopp, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, nga nekk promoteur, faaw ñu waxtaan ci en tant que promoteur. Ñu gis ni maison de presse yi, promoteur bu tëggee des fois dinañ xaw a am jafe-jafe yi, mais dañuy gis ne Ibou Laye bu tëggee, presse bi dañuy ñëw liggéey normal, donte dinañ jëlee ay mbërëm, mais yeneen promoteurs yi, presse bi dañuy xaw a am jafe-jafe boobu. Loolu est-ce que mënul jeex ci làmb?
Waaw, affaire xam nga tamit organisation la rek. Làmb yi aussi da ngay gis ne am na làmb yoo xamante ni bon, dayo bi du toll noonu, bii dayo bi day toll nii. Làmb yoo xam ne yi day am, yi tamit day am sponsor, xam nga li ma expliqué, yi tamit day am sponsor, am yoo xamante ni du am sponsor, xam nga. Mais lépp loo gis daal jàppalante la rek, parce que ñun ak yéen ñoo far, xam nga, affaire bi jàppalante la. Promoteur bi am yërmande si journaliste bi, presse bi aussi am yërmande si promoteur bi, mooy que si promoteur bi.
Xewlee ñu dem jëli mbër yi jàpp si promotion bi, loolu rek la, jàppalante la rek quoi.
Mais li ñu gis des fois promoteurs yi am na ñoom ñu organiser presse bi ñu ci sonn jëlee mbëri bu ñëwee ci bunt bi ñu leen di këyit loo quoi.
Waaw, loolu moom day metti moom. Loolu moom day metti, mais waxtaan la rek, waxtaan la rek. Même bu jaree promoteurs yi ak maison de presse yi toog ñu waxtaane ko, xool nu mu gën a sell rek, parce que fi mu nekk nii saison bi léegi mu ubbi te gars yi ñu ngi si ay waxtaan quoi. Boo xoolee CNG fan yëpp amoon na ay forum yoo xamante ni si loolu la, xoolaat article yi, xoolaat yenn changement yi quoi. Waxtaan la rek quoi.
Macha Allah. En tant que promoteur, saison bi passé lan nga ci dund loo xam ne boo sañoon saison bi di ñëw ñu changé?
Waaw, saison bi passé de moom li ñu ci dund mooy que ni li metti rek mooy décision yi amaat yi amoon ci biir saison bi, mooy changement heure yi ñu defoon quoi. Yàq na lu bëri moom wax dëgg yàlla, ndax boo xoolee man amoon naa journée le 6 juillet ci Dame Sène ak Pambaay, mais gis nga combat bi, gis nga avant 18 heures combat bi jeex na. Yooyu daal yooyu ñu ci bett daal xam nga moo si nekkoon ñu ci soof yoo xamante ne xam nga bëggatuñ mu ñuy dal quoi, parce que bëgg nañ gars yi bu ñu waxatee ba tënk ba saison bi commencé lu mënti am rek nañ ko dëxëñ bàyyi ba saison bi jeex ñu xool yeneen changement, mais si biir saison bi ngay def ay changement dafa xaw compliqué quoi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, mais mënuñu dem te duñ ci waxtaan. Dañoo seetaan sa benn sortie démb nga wax ci diggante Modou ak Papis, mu mel ne Modou ñaari signature contrat yoo xam ne mu ngi ñëw, Papis xarañ loo ñëwul. Ni ñu déggee sa communication mu mel ne y a quelque chose, am na lu xew, lan la?
Non, loolu xam nga loolu wax naa ci démb. Am na loo xam ne moom comme ni nga ko waxee rek waxtaanu biir kër la, waxtaanu la quoi. Nañ rek ñu xool naka lañ ko waxtaanee ak naka lañ koy gérer. Voilà, entre Modou ak Papis, Papis Modou frère am la, xam nga mooy loolu quoi, mag ak rakk la. Papis mun naa ne sax Modou papaam la, kon ni ma koy waxee chaque jour. Foofu diggante boobu ay xuloo mënu fa am, xëy na ay tuuti réeroo la rek, mais loolu c'est pas trop compliqué quoi. Bu soobee yàlla dinañ ko gérer, dinañ xool naka lañ koy waxtaanee te dina am jàmm incha Allah.
Macha Allah, ñu bari ne est-ce que newul bataille gars yi, est-ce que newul psychologiquement dañuy dox ci maayanu nit ñi, mais Papis ak Modou ñu bari ne jotewuñ dara, gars yi ñooy psychologique ci kaw nit ñi quoi.
Waaw, gars yi ñu ngi wax loolu, mais ah ñun amuñu temps boobu de. Ñun ay bataille psychologique ay genre affaire yooyu moom ñun moom suñu bataille yëpp mooy ay entraînement Modou. Modou daal wóolu nañ ay entraînement am, wóolu nañ ni mu respecté bis bi, comprendre nga. Ñun loolu mooy suñu bataille quoi. Mais yeneen yëpp ay détails la. Lu waaye mën a def ak lu waaye mën a wax daal entraînement mooy fay. Waaw, mbër bu si taxawul moom ba jour ba am nga problème, waaye Modou ba mu pare na incha Allah.
Mais Papis ak Modou relation bi ñu amoon, est-ce que ñoom ñaar gars yi bu ñu nee déggoowuñ, est-ce que xel dina ko nangu? Waxal bu dee da ngeen di bataille.
Foofu amul problème bu jaabul boo xamante ni xam nga mën na tax ñuy nekk fii di wax loolu. Du problème quoi, du problème peut-être.
Boo nee loo am ne bu loo xam ne fóotum biir la day mel ne am na problème.
Waaw, mais parce que tamit am na loo xam ne ça fait des mois ñu ngi ciy wax. Te kenn gisul, te gis leen Papis, gis leen Modou, du dëgg. Modou def na ñaari sorties yoo xamante ni Papis ñëwul. Waaw, mais donc buñ fi nekk di naxante, am na loo xamante ni xel nangu ko. Man tamit magam jëm laa, doo fi nekk di wax loo xamante ni leer na ma ni amul. Nañu wax ci dëgg rek. Moo tax man la nañ bàyyi rek ñu waxtaane ko suñu biir quoi.
Mais en ce moment ku ci mel ne Ibulaay mi ngi ciy dox tànk jàmm.
Ah bu baax kay, incha Allah bientôt rek dina xool nag lañ ci taxawee. Xam nga mooy loolu quoi, mais du nekkul sax loo xam ne ay woote ay taaj ay nii moo Modou Papis dépassé nañ foofu quoi. Mais incha Allah daal comme potum biir la dañ ko fóot weer ko ci kër gi ba mu wow, su woowee ñu sol yére bi génn, bu ñu génnee nag ñëpp dinañ gis incha Allah.
Papis moom xam naa ne daanul Modou Lo, daanul Siteu bokk, mais gars yi dañuy gis ne ànd moom Modou Lo chaque jour présence am day am lu muy def.
Waaw, xam nga ànd moom chaque fois dañuy ñaan rek muy rafet di continuer, parce que tey mun ñu xam diw ak diw ba benn instant bi mu bëgg dàgg, loolu neexul. Boo xoolee daloon na fi Balla Gaye ak Thierno, mais Sénégal yëpp ko ñaaw la woon. Am na loo xam ne naaysul quoi. Ñu lay gis ak nit ngeen ànd ànd ba benn moment bi gisatuñu leen, xam nga dafa soof. Mais tey pourtant Balla Gaye li ma doon expliquer rek moo nekk nii rek. Thierno dafa jàpp, dafa nekk ci liggéey, comprendre nga, bu bis bu féexee dina ñëw, bu Thierno féexee ñëw na. Loolu la rek. Mais jarul ñu si nekk di débat Modou Papis nii naa kër kër, xam nga li ma expliquer. Entre mag ak rakk la, Papis dafa occupé, su paree dina ñëw ñu leen si dox liñ ci dox incha Allah.
Ngeen jëm ci combat bu am solo seen diggante ak Siteu. Siteu nee na moom dafa yàqu, Modou li mu yor day ñëw foxarti ko, ñaanu ko, yalwaanu ko.
Ah ñun de mayewuñ sax, xanaa ku lay may ngay ñaan.
Waaw, ku lay may ngay ñaan. Modou mu dafa mës a may dara. Modou muy maye. Modou li mu yor moom kese moom ko bokk ay maye di. Laa, Modou li mu yor da ko bokk ak ay nit moom ca ba muy xale. Bokk ànd ak ay nit di ko xeex, di ko uti gain, mu nekk ci nekk jàmbaar, nekk gaynde, ba Yàlla teg ko ci loxoom. Mu lekk ci bool bi, xam li mu saf ba pare di ko maye. Non, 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 non. Déedéet, déedéet.
Keroog signature bi ñu gis Modou bu gën a sérieux, gis Modou bu gën a kiling, lan la?
Pare rek, macha Allah. Pare rek. Waaw, kooku amul caaxaan, kooku gaynde la. Kooku li ngay def nii mooy si liggéey. Moom loolu mooy liggéeyam. Du ko caaxaane.
Entraîné rek.
Bu ko jom, bu ko président joxoon audience léegi, boo xamee ni 20 heures la, di moom dina dem entraînement 18 heures soog a dem ci audience bi. Waaw.
Mais ngeen tëjee xale bu bëri coow, xale bu bëri bruit muy Siteu. Gis ngeen ni muy accueillir Modou Lo.
Nu ko baaxee it Siteu kay ko coow li réeru ko.
Coow li da ko réer.
Loolu laa yaakaar de.
Est-ce que gëlëmu leen?
Non, non, du loolu sax. Non, champion rek léegi dafa màgg, xam ne tamit combat royal lay bëre. Li gars yi doon foog ni day indi affaire tarkindaa yooyu.
Waaw.
Non.
Bruit bi daa wàññi.
Non, c'est que mooy li Modou wax rek. Cooli bu wàññeekoo, xëy na jël Waaw, mu sedd, mais bu cooli méttee si signature contrat yi laa jéego day métti de.
sedd ci. Mais Siteu nanguwul lool de.
Waaw, Non, Siteu gaynde la, du nangu loolu, mais tamit xam nga champion la, gaynde la, te loolu moo tax mu ñëw bay bëri combat royal.
Siteu nee na na ko rey.
Mais nag gaynde gi la fi fekk de. Laay lay la la.
Mais ñu gis ni combat bi waa Parcelles dañ ko xaw a yombal Modou Lo, moo ëpp doole, moo mën, moo ëpp lépp.
Ko yombal, mosoo gis ku ko yombal Modou Lo.
Mais ni ngeen di waxee nii.
Modou Lo amul combat buñ ko mos a yombal.
Mais ni ngeen di waxee nii comme si que Siteu mënul yëngal Modou.
Ah, mais duñ fi wax ay waxu ragal tamit, ñun duñu ay ragal. Modou Lo kuy ànd ak moom di ragal saay.
Li ngeen daan Ama, daan Boy Niang la.
Daan nañ ko dul ñooñu.
Mais ci xale yi.
Waaye mu daan na ko dul ñooñu. Lu leer laa la wax, daan na ko dul ñooñu, daan na ñu gën a métti ñooñu fop.
Ok.
Xale yi nag dañ nekkoon ay xale yoo xam dañ nekkoon ci yoon. Xam nga tolloon si dynamique boo xamante ne wax dëgg Yàlla ku leen freiné rek gaynde nga, ku leen freiné rek jàmbaar nga. Ama Baldé, mais Ama Baldé buñ leen nee da doon bëri combat royal ñu may ko chance te jëlul ko, yow nga xam ne ki mu doon bëril jàmbaar la. Barke Alxuraan karim. Ñu teg ci kan Boy Niang. Ah, Boy Niang ñëpp ni Ama sax day ñëw fëlëf fëlëf def yëfu dof dem, mais Boy Niang technicien la, tacticien, calcul bi. Saa yi Modou loo indi am na lu ko supérieur.
Mais Siteu dafa ñëw contre Lac de Guiers, yéem ñëpp, bett ñu bari.
Waaw, jàmbaar la foofu, liggéey na foofu, mais nag ki mu doon bëril ak Modou bokkul.
Ok, luy différence
Waaye foofu la dëgg dafa jël excès de poids, ñëpp gis nañ ko. Poids bi dafa bare woon trop. Ah coach, foofu nag dafa jël poids. Dafa jël poids bu baax, dafa jël poids.
Ok.
Dafa jël poids bu baax.
Ok. Mais Siteu xaw na jël masse ci combat bi.
Ah, baaxul ci moom de.
Baaxul ci moom.
Déedéet.
Mais masse bi bu dee dooleel nag, wax naa ko démb ci live Modou Mbaye bi. Nee naa ko Siteu masse bi mu jël bu dee dooleel la, est-ce que du sonal Modou?
Oh. Masse bi bu dee
Masse bi bu dee doole la, est-ce que du sonal Modou?
Nu muy sonalee Modou?
Ni mu toll nii.
La
Pare tim ko.
Saay masse bu ànd ak cardio.
Waaw.
Erreur de, bu combat bi yàggee nga dem ardo de.
Da nga jàpp ne masse Siteu ànd ak.
Waaye saa waay, masse bu ànd ak cardio. Bàyyi mbër bu ànd ak cardio doo am masse. Du leer laa lay wax.
Ok.
Mbër bu ànd ak cardio di liggéey cardio chaque jour. Parce que mënoo def cardio di jël masse, mënul nekk.
Mais sportivement ngay wax.
Sportivement laa lay wax. Bu dee masse bi ànd amul benn cardio. Moom ah dina yéeme si moom de. Ndax Modou moom day bëri temps bu gudd, day bëri temps bu gàtt. Ça dépend ci adversaire bi ni nga ko bëggee rek. Soo bëggee mu gudd, mu gudd, mais bu guddee te amoo cardio bu la mën a tenir, di nga am problème.
Ok. Mais combat Modou Lo Siteu lan la laaj ci Modou?
Waaw, Modou li mu laaj ci moom mooy fulla fayda rek, ànd ak serein, comprendre nga, nekk ci li mu nekk rek, comprendre nga. Parce que Modou caaxaanul bis bi de, attention de, caaxaanul bis bi de. Te mus xolal xalaatu ko sax caaxaane.
Mais Siteu tamit caaxaan.
Modou il est à 100% ci biir combat bi.
Siteu nag.
Waaw, moo tax combat bu neex lay doon. Waaw, ñun daal.
Combat bi da koo jar mu génn liggéey ba pare neen day delluwaat John Waar, du fii lay toog.
Sawaay Modou ñaari combat coow yëpp fi la ko préparé. Leer laa lay wax nii.
Est-ce que Modou bu xeexee ak Siteu mënul am jafe-jafe ci relance?
Non, Modou mënul am. Modou xoolal, Modou ay xeex ak ay rallonge ak ay pied gauche ak pied droit, Modou faaliwul loolu, moom faaliwul jaaj ak joor. Xoolal noo ñëwee rek baax na.
Siteu mënu ko juumloo ci xeex.
Fenn mënu ko ci juumloo.
Mënuñu jaxasoo.
Modou c'est un technicien. Bu ngeen taxawee rek, bu ngeen taxawee rek xam na lépp.
Mais Modou dama gis benn allure bu muy daw, bu arbitre ne pi mun na daw dóor la ay rafal.
Waaw.
Est-ce que ci biir allure boobu Siteu mënu ko juum?
Non, loolu est-ce que Siteu mën na ko dëkku? Départ Modou bu dafa garaaw de. Modou bëritam boobu. Dooy caaxaan de.
Bi nga gisee Modou gis Siteu, sa xel dafa gën a dal wala sa xel dafa xaw a?
Non, man sama xel day mës a dal. Man xam nga tey sa athlète bu nekkee ci état, macha Allah, nga gis ko muy entraîné, nga gis li muy entraîné, xam li muy daj. Yow bu la neexee bul xool sa adversaire. Mu lay parce que yow importance yi mooy na sa athlète pare rek. Xam nga fa ngay amee jikki jaaxa di xool sa adversaire, mu leen yow sa athlète parewul. Yaa ngi ànd ak mais xam nga ni kii daal li nga ko gisee nii mënul, voilà, parewul quoi. Loolu su boobaa da chaque fois yaa ngi xool adversaire bi nu mu toll nu mu nii, mais ñun lu ñu xool ci Siteu, ñun koy li ñu yor doy nañ sëkk.
Macha Allah.
Lu ñu xool ci Siteu.
Macha Allah, nga dëgg parcelle nekk promoteur, mais Modou bu xewlee Ibulaay day jël mbubu promoteur bi teg ko nële. Ànd ak Modou.
Xam nga Ibulaay xarañ loo moo jur Ibulaay production. Modou moom bu xewlee beneen Ibulaay bu teg bu ñu teg leneen day xaar. Ibulaay xarañ loo bi dañu gis à 100%. Ñu def ko ci tekk ak dal ak respect nag. Du dëgg. Waaw, mais Modou moom bu xewlee moom mooy que ni moom keneen leneen lu am day xaar. Waaw, parce que tey lépp lu ñu am ak lépp lu ñu mën ak bëgg ñu xamee ak bëgg ñu déggee, c'est grâce à Modou Lo. Waaw, kon nag am na loo xam ne moom duñ ko sax caaxaane. Te bu Ibulaay production taxawoon, Ibulaay xarañ loo taxaw, ñu ni benn ay dem benn xaar, Ibulaay production mooy xaar. Comprendre nga? Waaw, loolu la quoi. Maag Modou dépassé nañ foofu quoi. Sama xarit la, sama gain la, sama frère la, sama lépp la quoi. Et puis nekkul lu ñuy dox di ko wane wala di ko, parce que waaw nit ñi xam nañ ko, gis nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko ndam. Lépp lu mu dugg rek muy si làmb jeeg ak ay projet mag rek, lépp rek Yàlla defal ko si ndam quoi. Di si ñaanal aussi le promoteur Mansour Ba ak structure Jàmbaar production bi yëpp, Yàlla may leen ndam bu sedd guy ñoom tamit si bis bi. Ñu am si réussite, am si sponsor yu bare bare bare, macha Allah, ba lépp lu si Mansour def rek mu gis multiple bi quoi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax baax.
Coow li bari woon na ci côté Mansour Ba tëgg combat bi, combat bi bëri coow. Combat bi amul promo, combat bi amul nangam nangam, coow li bari, combat bu toll ne combat royal. Mais daa mel ne instant bi nag coow li dekki na.
Non, am na yoo xam ne moom ay affaire de sabotage la rek quoi, mais combat bi amul coow. Lu toll combat Modou Lo nga ne amul coow. Modou Lo mënut a bëri combat bu ñàkk coow, xamul tax. C'est le roi des arènes. Combat yi mënoo ko tëgg mu toll ci ay 5 mois, 4 mois nga naan da ngay def ay yenn promotion yi. Comprendre nga? Combat bi taxaw na, def nga premier face to face. Après dañuy xaar nag, mais mënoo fi nekk di chaque 20 jours rek wala chaque 10 jours rek nga da ngay def benn affaire. Loo gis étape par étape la quoi. Léegi bii mooy deuxième, gis nga affaire bi am na bruit, am na coow, dem na. Da lay woon yi si topp mooy gën a tàng. Noonu la.
Signature bi keroog ñu bari nee nañ dafa xaw a manque d'organisation. Ibulaay gis nga ni mu demee.
Mais loolu moom mënu si ñàkk parce que combat bi doy bi moo toll noonu. Doy bi la quoi. Boo xoolee yi nga fa bëgg a def yëpp day compliqué, te en plus léegi circulaire bi génn que ni 20 0 heure affaire bi day jeex. Waaw, léegi nag beneen yoon xam naa le PDG Mansour Ba ak ñoom Papa Sow dinañ ci bàyyi xel gën a wàcce heure bi. Même bu dee da ngay def ay 18 heures, 19 heures sax mu démarrer, après nga dem kaw avant 0 heure nga pare. Sans promoteur la mu du am, parce que promoteur moo mën a fay mbëri pour mu bëri, du dëgg. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp rek Yàlla defal leen jàmm, xam nga, ba ñoom it seeni projet Yàlla di leen suturaal muy antu ba ñuy am koom-koom bu baax bu ñu mën a dugal ci làmb ji quoi. Ñu leen koy souhaiter ñëpp nag, promoteur yëpp, mais promoteur parcelles yi ak ñi nekk si biir teeg ñëpp. Xam nga bu ñu nee tudd nañu le président Pape Abdou Fall rek mooy bàyyiwuñ kenn quoi.
Am na combat bu nekk ci biir, Anaconda Marley.
Anaconda Marley, combat spécial bi, combat bu garaaw. Waaw, Anaconda tamit bokkoon ci sama journée boobu le 27 août ba. Defoon jaloore ba moom ak Alliance Biram. Alliance Biram aussi dugg na sama journée bi encore.
Tey moom Anaconda tamit boobu ba léegi yaa ngi gis ni bien que ni combat bi passé sax si defet la jóge, mais wane na loo xamante ni tey moo tax mu am marle. Xam nga tey nit ki di nga jógee si defet sax jóge fa relancé wu waat, parce que da ngay wane jom, wane fulla, wane fayda. Mooy loolu quoi. Combat bu neex la boo xamante ni amateur yi ñu ngi koy xaar. Xam nga jàmbaar dafa baax rek, mais combat boobu bu ko neexoon sax te wutal ko journée boppam, mais tey mu jël ko dugg ko si journée combat royal boobu noonu, mooy que dafa bëgg bis bi gën a taaru rek quoi, macha Allah. Mais combat bu neex la. Anaconda tamit suñu rakk la, ñooy nekkandoo ci salle bi fii, xam nga ñooy nekkandoo géej chaque ngoon. Wax dëgg Yàlla, ñoom 100% parcelles yi booy ñoom ñëpp, muy ñoom Bekaay, muy Anaconda, ñoom Petit Lo, ñoom Sey Jàmbaar, ñoom Ñang Baalo, Talfa, ñoom ñëpp daal buñ dee def bloc di ànd seen biir daal saaye, ñoom ñooy beneen 100% bi nekk ci suuf bi nga xam ne ñoo war a jël relève parcelle bi, incha Allah.
Am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Sëñ Fallou, maa ngi kontaan bu baax yow tamit, di kontaan ci képp kuy seetaan, ci képp kuy seetaan interview bi rek ak Zarak Vision. Ñu ngi bëgg si yow. 5000 nga ma ñaanoon nag, waaye xaabaabal nañ.
Yow man a yow ñoo far.
Ñoo far waa sëñ Fallou, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, noonu la demee. Ibou Laye la nga xam ne moom boo ko gisee da nga koy gis ci dal gi, boo ko gisee da nga koy gis ci yar gi ak teggin gi. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko kontaane, di wax ni noonu la demee woon. Jo moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi leen di béggee, di leen kontaane, jaajëf.